Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki surtout internet bi di Le Patriote 7 TV officiel, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara bu baax, di leen rek ñaanal kooru jàmm, kooru tawféex, kooru yokkute incha allahu. Te koor gi Yàlla bu mu nekk suñu mujjum koor, Yàlla nañu ko teewee ay déwéne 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 yu bari lool incha allahu taala, te lépp mu ànd ak tal, ànd ak wér ci barki alquranul karim. Mbokk yi, xam ngeen ni ma leen ko digge woon rek, incha allahu noonu lay ñëwee ak yéen ba tey ci seen programme waxtaanu koor ak ci aju. Gis ngeen Oustaz Ahmed bi fiy jaar sak ngoon, waaye man tamit dinaa leen defal ay naafila incha allahu chaque jour bu soobee Yàlla incha allah. Mbokk yi, tey mu mel ne dañuy dugg ci 10 fan yi nga xamante ni moo njëkk ci koor gi te nekk yërmande, waaye tamit dañ leen di indeel heure julli yi nga xamante ni moom lañ ciy def fii ba le 16 avril, di 16 fan ci weeru avril gi. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee noonu, tey ma indeel leen programme prière, seeni julli waxtu yi. Mu mel na fajar gi incha allahu danañ ko jullu 5h39, 5 waxtu ci suba bu tegalee fanweeri simili ak juróom-ñeent. Fajar mooy fajar, ñaar rakka fajar. Suba, julli suba gi 5h54 lay nekk mbokk yi, bu 5 waxtu jotee ci suba gi ba tegal 54 simili. Tisbaar mbokk yi, ñu ngi koy julli 14h15, 2 heures bu tegalee 15 simili lañ koy julli incha allahu. Tàkkusaan mbokk yi, incha allah ñu ngi koy julli 17 heures, bu 5 heures jotee ci ngoon la ñuy julli tàkkusaan incha allah. Mbokk yi, timis ñu ngi koy julli 19h32, bu 19h32 jotee ci la ñuy julli timis. Gee 20h32, bu 8 waxtu jotee ci guddi gi ba tegal fanweeri simili ak ñaar. Ramadan mubarak mbokki internet Le Patriote 7 TV, loolu laa leen indiloon tey ci seen julli incha allahu. Xam naa fii ci kanam dinaa leen dugalal seen naafile quatrième nuit bi incha allah. Di leen wax rek ngeen ñaanal seen bi mu gën a màgg, gën a yaatu. Kon di leen ñaanal yendul ak jàmm, di leen wax ni jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala